Al imam Mouhamadou Sakhir tontu na ci question boobu depuis le 2 février 1955 ci benn xasidaam bu tudd Sayfulaay. Dafa wax ni ajiboo daa iya laay mooy baat ba bàyyi laay woote, mooy baat ba yonneen woowe woon waa Màkka ak waa ahlu Shaam, dal di leen jox baatu tawxiid, baatu lixlaas, loolu mooy baatu laa ilaha illa allahu, gëm xayrul anaam. Yàlla daal koy jox ngëneelam, boole kook ay mujizaat, mooy la ñuy xàmmee ndawal bur Yàlla mii rabbul anaam. Daana ëf nit moom Seydina Limaamu, kooka dib néew, saa yu soobee maam libaas yiir ka kaalaam, waaja jóg naa maa nga woon yowmal xiyaam. Mus na randal géej ba tey géej weesuwul rëddëm wa, mooy seydi haadal jinsi, yow kay lañu doon xaar yaa imaam. Mooy ba géej feesee ba feesal néegi waa kër maam libaas, bam feree bàyyi laay jóg ànd ak ñëgëm Seydina Limaam dem tefes rëddëw rëddëm naa géej gi dootul jàlla fii, yéena dul xam waaye géej gi xam na maay kan fil anaam. Boo ñëwee ngir laaj si, bàyyi laay wax la mbooleem say xalaat yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat duunal kalaam. Daana def kéemaan di wax loo waaju jàngul sol ko muy jàng quraan mbaa di wax xam-xam ni aalim juy alam. Mus na dekkal waaju dee, laajal ña teewoon kër ba góor gu ñu naa mbay silla faatoo, ñëpp a toog tey xaar li maam. Maam libaas ñëw daal di woo mbay mu kanaa yaa Babacar qum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbul anaam. Babacar jóg naa ko yaay seydil bachar, yaay mahdiyul muntadar, man maa ko xam.
Góor gi dafa génnoon àddina.
Ndax maa nga woon yowmal xiyaam. Cerno Mbay Silla moo nekkoon qaadi ci tribunal islamique bi nekkoon fii ci Ndakaaru lu jiitu Seydina Limaamu di woote pendant 22 ans. Bi Seydina Limaamu wootee ak la mu kawan ci ay kéemaan mu gëm ko, moo taxoon ñu wàcce ko. Bi mu génnee àddina fii ci Ndakaaru, bañ koy waaj a denc, ñu ne Seydina Limaamu la ñuy xaar. Bi mu ñëwee daf ko woo ne ko jógal ci ndigalu Yàlla suñu boroom.
Allahu akbar.
Mu jóg. Moom la imaam Saxiir di wax ne mus na dekkal waaju dee, laajal ña teewoon ker ba góor gu ñu naa mbay silla faatoo, ñëpp a toog tey xaar limaam.
Mais bi mu ko dekkalee dundaan na.
Maam libaas ñëw daal di woo mbay mu ngi ko naa yaa Babacar qum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbil anaam. Babacar jóg, yamul rek ci jóg, dafa jóg am lu mu wax. Babacar jóg naa ko yaay Seydil Bachar, yaay mahdiyul muntadar, man maa ko xam ndax maa nga woon yowmal xiyaam. Dundaat na ay at yu bari balaa muy génn àddina. Imaam Saxiir day lim di lim di lim ba ci yàgga mu ne jéema lim xar baaxi njiin ak duusi géej ñoo bokkayam, doy na ci wax géej ga neexoon ngir di jooy Seydina Limaam. Donc jullit bi bu posé question yooyu gis fii Yàlla jaareek Seydina Limaamu, wax dëgg Yàlla dootul am lay ci xam ni kii wax ni Yàlla moo ma yónnee, li mu wax dëgg la. Parce que bu dul dëgg mooy suñu borom dafa sos, ndax mujizaat yu ab yonent di def rek def na
Def na ko moom Seydina Limaamu. Mi ngi noonu. Beneen question bi mu jaaxal réew mi, maanaam jaaxal àddina ngay wax, muy loo xam ni xel pour mu dang ko faaw ñu tegal la ay argument yu leer, décortiquer lu ko. Mooy li ñu wax ni Seydina Limaamu moo weexoon démb, moo ñuul tey. Loolu day wax boo xam ni pour nit mën ko dégg, mën ko comprendre, Seydina Issa, bëgg naa daal mu yëf yi gën a leer. Maanaam Seydina Muhammad ma tëdd ca Madinatul Munawwara, ñu ni mooy Seydina Limaamu Laahi mii tëdd fii ci Yoff, Fii ci Jàmmalaay.
Limaamu. fii ci Jàmmalaay.
Wax boobu, Seydina Issa.
Macha Allah, question bu ama am solo nga posé, boo xam ne ñu baree bari ci askan wi ñu ngi koy posé. Ñoo xam ne contre ñu.
Waaw.
Diŋatuñu. Dañoo juste bëgg comprendre.
Dañu bëgg comprendre.
Xam wax ji.
Parce que.